Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Yéen suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen sargal ci site bi ngeen di topp, ñu koy wax Solution TV. Ñuy def fii émission ci Guédé Bousso, ci wetu kër sëñ Bass Abdou Khadir. Ñu ngi ziyaare xalifa général des mourides, sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, ak sëriñ Cheikh, xalifa général di Baye Fall, sëriñ Modou Mbend Fall, moom sëriñ Modou Mbend Fall, ñu ngi koy ziyaar wér-wér. Comme niñ ko doon defee rek, ñu ngi gërëm suñu cameraman bi ñu koy Abdoulahat Mbeng ci caméra bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey bu mucc ay bi muy liggéey ci Solution TV, ci émission bi ñuy wax li ci réew mi, ñu di ko animé chaque mardi 20h30. Tey nag, comme ni ñu ko doon defee rek, nga xam ni bëri nañu fi jaar ñoo xam dañ leen a dalal fii ci Solution TV, nga xam day wax ci lépp lu jëm ci wàllu actualité au niveau national, au niveau international, au niveau département de Mbacké ak Touba, concernant diggante boobu nga xam ne ci la ñuy waxtaan ci wàllu politique ak ci wàllu social ak wàllu fait divers, lépp loo xam daal concernant ni ma ko waxee sànq, comme département Mbacké ak Touba dañ ciy waxtaan. Tey nag ki nga xam ne bi ñu dalal ko muy Serigne Modou Ndoye, nekk nit koo xam ne ki ku ne ko xam na ko ci diggante Mbacké ak Touba ci wàllu politique ak ci li nga xam moom mooy association yi nga xam ne moom moo jiite charretier yi nekk au niveau de Touba, ak taxawaayam ak xam-xamam ak li nga xam mooy farlu na ko ci dëkk bi. Tey moom la ñuy dalal fii ci Solution TV ci émission bi ñuy wax li ci réew mi. Modou, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu, bisimilah ci Solution TV. Tey yow lañ dalal fii mardi.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Tahabu yowmal qur'aanu saahin wa baat bila salaam innaka anta wahaabu, amin ya rabbal alamin. Jërëjëf Sëriñ Touba. Sëriñ Xaadim, ñi ngi lay nuyu di la ziare, di ziare Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne Yàlla dogal na moom moo ne ci technique bi. Di ziare itam mboolem internet yi, di ziare le xalifatul xam li tarixatil muridiya, Cheikh Muntaxa Basiru, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Te yan bi nga xamante ni yan na ko pour fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Touba, suñ borom Yàlla àggale ko. Di ziare itam këri Sëriñ Touba yi, seexi Sëriñ Touba yi, di ziare umma islamique bi, waaye di ziare itam njabootu transport gi nga xam ne ci laa nekk. Ba tàmbalee ko ci suñu waajur Idika mi nga xam ne moo jiite transport urbain bi. Waaye di ziare itam transport hippomobile bi ma nekk, muy charretier de Touba, ma jiite ci association. En même temps di ziare itam ñi nga xam ne ñoom laa bokkal secteur bi nga xamante ni ci laa nekk, muy géew politique bi. Di ziare ñi nga xam ne ñooy sama mbokk opposant yépp, vraiment di tàmbalee ci kaw ba ci suuf, suñu secrétaire général monsieur Mamadou Diop Decroix ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal parti bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Di la jaajëfal Sëriñ Xaadim vraiment ci liggéey bu technique bi.
Jërëjëf sëñ Modou, nuyoo bi am na solo bu baax a baax a baax, matale na. Kon ñu ngi lay gërëm aussi, di nuyu suñu mbokki policiers yi, muy woy takk der yi. Lu mel ni waa police commissariat bu Jannatu, ñu ngi leen di nuyu ci seen liggéey, Basirou Sarr. Di nuyu aussi Kébé nekk fële ca poste police bu Guy Mbind ak poste police bu Ndaamaatu, muy commissaire Thioban, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi Sidi Gueye nekk fële ca commissariat bu Jannatu. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy Naata Gueye ak Aminata Gueye nekk fële ca Darou Khoudoss. Modou, jërëjëf ci nuyoo bi. Tey sama première question mooy ci wàllu politique laa lay jëkkal laaj, mooy seen parti bi nga àndal, def naa yaa ngi ànd ak Mamadou Diop Decroix. Fan ngeen toll ci wàllu campagne bi, ak it ndax yéen am ngeen liste, wala ndax département bi am ngeen ci liste, wala au niveau commune de Mbacké, ndax mën nga ñëw ci loolu?
Waaye Xaadim, laaj nga ma question boo xam ne sawar naa ci, ndax maa ngi nekk parti bi ñuy wax AJPADS. Ñu gën koo jëf ci ànd jëf, ñu gën koo xam ci ànd jëf. Secrétaire monsieur le ministre d'État Mamadou Diop Decroix, honorable député, jiite ko. Ma nekk coordonnateur départemental. Vraiment kon boo ma laajee ci parti bi naa ci sawar a tontu. Yàlla dogal na nag élection bi fii ci département bi, amuñu fi liste, ndax déggoon nga ne AJ déposé woon nañ seen liste, ndax joxe woon nañ caution, jël sama xarit di Mor Khoudia Fall. Vraiment mu dugal listam, mais gis nga li ci am ci côté politique. Vraiment ñëpp xam nañ ne Ñàkk a tëddee njaaxaanaay moo tax listu ASI jàllul. Ndax bu fekkente ne dañu wax ne minuit la ñuy arrêté, te moom minuit fekk na ko ci bureau bi, ndax man fa la ma fekk. Vraiment mu war a dugal ay listam, ñu ne ko baare nañ ndax da nga tardé. Vraiment mu nekk loo xam ne démocratie amul. Mais bu mu amee itam suñu waa parti yëpp d'accord nañ ci, waxtaan nañ ne xam ne erreur de politique la. Te itam ki fi nekk dafa tëddewul njaaxaanaay, ne kon loolu du am, dafa ragal ay wujjam. Teewul nag am nañ sañ-sañu ndax doon nañ liggéey ci base bi nga xam ne ci lañ nekkoon. Ndax man bu yàggul déclaré woon naa sama candidature conseil départemental ngir bëgg a liggéeyal dëkk bi. Te itam am nañ xam-xam bi. Aussi am nañ doole ji, am nañ moyen bi. Mais Yàlla dogal na itam fekk ñi ngi woon ci coalition. Kon xam na ne ASI dafa àndoon ak coalition.
Ban coalition la?
Coalition PDS bi lañ àndoon. Vraiment nga xam ne dañ ko togge woon ci kaw suñuy kilifa àndoon ko. Yàlla tudd ca lam ci tudd. Ndax lam ci tudd mooy bi ñu demee ba nga xam ne ñi ngi defar liste yi, ki nga xam ne moom moo nekk ci bopp bi di Cheikh Mbacké dafa deful transparence. Na mu waroon a defee da ko deful. Mooy dafa xool ñi nga xam ne ñoom la àndaloon démb ak bërki démb, mu jël leen jiital leen, bàyyi ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñu nekk comme coalition. Léegi nag loolu bi mu amee, dañu daal di arrêté ñun suñuy activité ci coalition boobu, ànd ko suñu kilifa nag, ndax waxtaan nañ ci secrétaire, mu d'accord ci ak ñun ne ñu du ma leen defal choix. Mais vraiment amoon nañ liste, campagne loon nañ ko itam ñu ngi ko doon liggéeyal ndax joxe woon nañ caution bi.
Liste yi fii rek la jàll wala jàll na ci yeneen département yi, wala aussi yeneen fële yeneen régions yi jàll na fi?
Waaw, c'est bon, loolu moom sant nañ ci baax a baax, yeneen régions yëpp vraiment jàll na ci.
Ñu ngi gërëm suñu mbokk yi suivre ci internet bi ci Solution TV ci émission bi ñuy wax li ci réew mi. Aca continue.
Macha Allah, jàll na wax dëgg Yàlla. Boo xoolee fan yi sax ñi ngi def campagne bu am solo boo xamante ni vraiment ku ne xam na ne boo xoolee actualité politique bi, ñu ngi déroulé bu baax a baax a baax suñu ay campagne. Kon fii la ñuy wax au niveau département, te itam bàyyiwuñ suñu bopp ndax xëy na danañ ci àgg ba ci kanam. Mais ñi ngi ci liggéey. Parti bi itam aussi wane na dooleem, wane na xar kanamam. Ndax li gënoon a jafe dañ daa wax ASI da daa toppee, du dem élection. Mais ku ne gis na ne ren ji ASI dem na élection, joxe na caution, am na ay candidat. Te itam li ci kanam raw li bët. Bari na ci géew yoo xamante ni wér na ma ne danañ fa daan.
Fii ne bu ngeen nekk bokkul ci coalition, amu leen benn coalition bu ngeen bokkul ba pare aussi yéen élection yi lu ngeen fas yéene def?
Non, dañuy am ku ñu jàppale, ndax itam dañu nekk mbër moo xam ne dañu defaroo fañ war a defaroo, yëngu li ñu war a yëngu, kon mënuñoo année balance, faaw ñu combat. Ndax li ñu liggéey wóolu nañ ko, surtout fii ci commune bu Touba. Man Mondoy liggéey naa fi liggéey boo xam ne ci ASI mënuñoo ñàkk soutenir kenn. Kon am nañ ko ñu jàpp, fas yéene jàppale ci côté politique. Nga xamante ni li ñu bëgg moom muy gagner conseiller département bi, ndax gis nañ ne ki ko yoroon, doxalin wi mu waroon a dox doxu ko. Ñeneen ñi ko laaj itam gis nañ ne amuñu xam-xam bi. Kon tànn nañ ci candidat yi candidat boo xam ne jàpp nañ ne am na xam-xam, te itam doomi dëkk bi la, te itam mën na génn situation fi mu nekk nii.
Kooku kan la?
Docteur Ablaye Niang.
Ablaye Niang.
Docteur la ñu fas yéene.
Am na base politique fii.
Waaw, docteur am na base politique, ndax boo xoolee li allié, li ko allié rek fi mu toll nii, boo xoolee macha Allah, ndax parti yi ëpp doole mën naa ne bu dul parti borom réew mi rek, parce que booy xool àndi nañoo ak moom. Gone yi ëpp doole ci dëkk bi di def politique itam, gis nañ ne moom mooy candidat bu baax bi, te itam borom xam-xam la, te itam doomi dëkk bi la, te itam dañu soxla borom xam-xam. Touba, na ma Yàlla jéggal, yàgg nañ di def politique, mais dañu yeex am borom xam-xam. Moo ñu indi fii ñu nekk nii, ndax waroon nañu passé fii. Comme léegi moom doomi dëkk bi la te posé na candidat conseil départemental, ñu gis ne bu ñu ko falee liñ doon jàmbat lépp dana changé.
Jërëjëf. Ci lu ngeen tënk seen ànd ak moom?
Waaw, suñu ànd ak moom, xam nga su fekkonte ne bi ñu dugal liste yi la, dañuy tànn ñu ne ñun kat fii la ñuy dugg, waaye comme ñun dañu àndoon ci benn liste. Liste boobu ñu cëralewuñu cëre yi, ñu génnaat. Li ñuy def mooy taxawu ko ba mu gañe. Ndax nit ki nag man dama jàpp ne war nga mën a ànd ak
Mais nag avant ngeen taxaw yéen seen bopp war ngeen mën a taxaw ñëw ni ko ci lii principe bi la ñu war a teg.
Waaw, principe bi.
Waaw, mais du ngeen tëb tëb rek ànd ak moom.
Non, ah kay, teg nañ ay principe ndax waxtaan nañ.
Ndax mën nga ci ñëw?
Waaw, waxtaan nañ ci ànd boo xamante ni suñu parti noonu la doon doxee naka jekk. Ndax ñun sampuñu parti, ndax âge yow xam nga ne 68 ba léegi mi ngi liggéey.
Ak Landing Savané ko yoroon.
Voilà, waaw.
Mais yéen da ngeen a xëy xëy rek indil ko problème.
Non, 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 bul indi yooyu détail, day guddal émission bi, ndax vraiment suñu secrétaire général dafa liggéey ci Sénégal ba âge yi ñu jébbal ko âge mu liggéey ci liggéey bu rafet. Ba fii may wax ak yow.
Ngeen rey Savané.
Waaw, non, rey ñu Savané, ndax moom mi ngi woote waat beneen âge, mais âge bi muy woote kenn reconnaître ko, kenn xamu ko. Vraiment maa ngi rafetlu bu baax a baax question bi. Ndax gis nga âge guddim toll nii, wallaahi lancim fii ci réew mi Sénégal, ñëpp xam nañ ne ki ko yor borom xam-xam la. Te itam mën naa jëme réew mi ca kanam.
Moom.
Waaw, léegi ma ñëw ci suñu candidat bii ñu bëgg a àndal muy docteur Ablaye Niang. Dañu gis ne fii ñu nekk tey ci Touba, soxla nañ conseiller départemental borom xam-xam. D'abord ñun li nga xam ne moom lañ njëkk a teg muy suñu stratégie politique. Ndax gis nañ ne ki ko yoroon, Yor na ko presque 7 ans yoo xamante ni amul bilan. Te loolu dafa war a jeex, ndax conseil départemental du moom porte kii lañ ko war a jox. Dañ ko war a jox nit koo xam ne borom xam-xam la, mais koo xam ne day dundal askan wi la, pas mu di leen dundee. Te gun nga ne conseil départemental bii jàll, boo ci doon waxtaan ki ko yoroon du la wax lenn lu leer lu mu ci def. Léegi loolu mooy suñ première wax ak moom, xamal ko ne ko dañu bëgg ñu am conseil départemental boo xamante ni bu extraordinaire lay nekk, boo xamante ni askan wi dañ ci gis seen bopp. Beneen bi ci topp mooy ñu fexe ba nga xamante ni Touba gi nga xamante ni moom lañ dëkkee ñun waa Touba, nit ñi xam lan mooy conseil départemental d'abord.
Moom rôle am lan la?
Waaw, kan?
Conseil de, ndax mën nga ci ñëw?
Waaw, mën na ci ñëw lu bëree bëri, ndax conseil départemental dama ragal ne bari na ñu koy xëccoo sax ñoo xam ne xamuñu ko. Ndax ñu baree bari damay dégg bu ñuy laaj conseiller bi suñu yeneen mbokk yi naan danañ def lii, nga xam ne rôle bi maire war a jouer Touba sax ñoom la ñuy wax. Ma jàpp ne du loolu. Ndax loo poste boo xamante ni état daf koy wateel budget boo xamante ni presque ay milliards yu bëree bëri la. Yu bëree bëri war cee mën a juddoo loo xamante ni suma genre gi nga xamante ni Yàlla dogal na seen xam-xam àggul fenn fi. Lu jëm ci formation, lu jëm ci éducation, lu jëm ci encadrement ak yu bëree bëri yoo xamante ni gis nañ ne conseil départemental suñ amee borom xam-xam dana yaatu tey ba lu ñu doon jëlee ji feneen ñu mën koo jëlee foofu. Mais budget boobu bu ko état dugalee ci conseil départemental bi, mën nañoo toog 7 ans yoo xam ne doo ko gis. Léegi nag loolu dafa war a jeex. Dañu war conseil bi liñ ci njëkk a dàq mooy gis nañ ne bi fi newoon par un an rek la ñuy voté conseil bi nga xamante ni ku ci bokkul doo ca dem. Dafa war a jeex, dañoo war ko ubbi, élargir ko ba nga xamante ni nit ñi dañoo war di teewe réunion yi. Boole koog ñu fay samp ay samp yoo xamante ni bu ëllëgee askan wi danañ ci mën a gis seen bopp. Bari na lu ñuy jooy ci dëkk bi loo xamante ni mu war a dem ci état directement, bu jaaroon ci conseil bi ci lay gën a yombe. Mais na fekk ki ko yor xam ko. Mais bu fekkente ne lu ñuy jooy dañuy dem ci état directement, kon conseil départemental ban njariñ la ñu amal?
Jigéenu Touba fii secteur informel la, te gis nañ ni seulement jigéen ñi ma dajal ñëpp ñuy waxtaan mooy li ñuy wax mooy ñoom bu ñu formé, formation bi du am suivi.
Dañ leen di nax, formation état lañ leen di def. Formation boo xamante ni ndax bu déggu yàggul yaa ngi dégg ñu leen di jox laaj 1000 francs carte.
Ci DER bi quoi.
1000 francs, non, du DER bi, léegi bi campagne bi tàmbalee. Da ngay joxe 1000 francs jënd benn carte membre, ñu lebal la 50 000. Mais nit ki bala nga koy lebal xaalis da nga koy jàngal nu muy liggéeyee. Ñun am nañ système de politique boo xamante ni dañ lay jàngal ni ñuy yaxantoo. Mooy ni ñuy wute alal. Buñ la jàngalee ni ñuy yaxantoo ba pare, ñu jàngal la nu ñuy denc alal jooju. Boo xamee ni ñuy denc alal ba pare nag, ñun la nag boo ko dencee ba soxla ci nag nga war a def ba alal jooju nga mën koo yaxanto doo ko yàq. Mais bu fekkente ne dafa groupement yi am problème, da ngay gis 10 groupement ñu fu defal leen formation boo xamante ni du mujj fenn. Defoon nañ formation céréale, formation café, formation yu dul jeex, nga di ko dégg bi set. Ay financement DER, financement yu baree baree bari, fu mujj? Tey dëkk ba léegi fa mu ne woon fa la nekk. Jigéen ñi changé wu, ñu ngi ci xoolim gerte, ñu ngi ci waasum jën, ñu ngi ci nang. Yooyu dafay war a jóg. Dañu war di former jigéen ñi ba mu am ay diplôme, ñu mën boo léegi ñu former yeneen i nit. Fexe ba banque yi nga xamante ni mi ngi sonal jigéen ñi, di leen saisir, di leen agressé, ndax di teg ay taux de chantage yu méttee métti, ñu fexe ba mu jóg ci ñoom.
Intérêt yi quoi.
Intérêt yi. Yooyu nag li ko doon def mooy fexe ba comme marché bi ñu nekk nii, marché bi ñu fexe ba nga xam ne danañ ko defar ba nga xam ne bu ëllëgee lu fiy dugg ak lu fiy génn jigéen ñoo ko fi indi, ñoo ko fiy jële.
Yombal intérêt yi daal.
Loolu mooy développement. Développement da ngay def ndax Touba amul géej, amul usine, amul lenn lu ñuy def, lu ñuy def lu dañ koy jéggaani. Mais pourquoi liñ mën a defar fii kenn xamul nu mu toll. Liñ mën a defar di ko jaayaat ci dëkk ak di ko génne mu dem extérieur kenn xamul nu mu toll. Mais dañ leen a jàppale wu, dañ leen di politique. Kon dama jàpp dafa jot sëkk ci ñu fexe ba jigéen ñi Touba yi, kuréel bu ñu fekk ñuy 10 nit, ñu former leen ba bu ñu fi jógee ñu mën a former 10 nit, mën a former 1000 ay nit. Wutal leen ay bailleurs de fonds. Aussi wutal leen ay partenaires yoo xam ne duñ leen nax.
Ñu ngi gërëm suñu mbokk yi nekk ci internet bi ci Solution TV bi ñuy suivre. Di leen sant, jërëjëf Modou. Léegi Mamadou, yaa nga Mamadou Diop Decroix wax nga ko sànq, taxawaayam Assemblée nationale, est-ce que am na solo bu wane ni moom war naa mën a gagner ay commune ci dëkk bi ak ay président départemental?
Bon, laaj nga question bu am solo. Mamadou, yaakaar naa ne moom mooy député du peuple. Man bu may wax fi mu toll nii ensemble moom la. Bi ci jiitu mooy gis nga ne saa yu ministre bu mën a doon su ñëwee ensemble, Mamadou rek moom ngay dégg ay question mu nekk loo xam ne day jóge ci askan wi delluwaat ci askan wi. Man bari na yoo xamante ni buy dem ensemble dama ciy wax ak moom. Ndax man damay dund li wër département bi ak li wër commune yi. Te bu demee noonu la koy waxee ensemble. Kon loolu mooy député du peuple. Tey xoolal loi yi nga xamante ni ñu ngi ko war a jàllale ensemble te Benno Bokk Yaakaar bi lànk tey ne duñ ko wate. Lan moo waral mooy dañu topp ndigalul seen kilifa. Mamadou wax na ci barki démb rek.
Mooy ban? Ban loi la?
Mooy loi wu góor jigéen bi.
Waaw, mais xam nga yéen da ngeen non mënuma d'accord yéen parce que yéen politiciens yi récupération politique ngeen wut foofu.
Xam nga waaw, non, déglu déglu déglu, non déglu, non da ngaa wax ensemble, xam nga non du récupé, non non non.
Parce que président de la République wax na ci côté bi, nee na tant que maa ngi fi nekk Borom ñaari tur yi du fi am.
Waaw.
Mais kon da ngeen a war a toog yéen opposition bi ci wetam ni ko tant que yaa ngi fi ànd ak peuple sénégalais yi, mooy loolu du fi am. Loolu moo bi ne ci rajo yi di politique
Mais lan moo tax léegi assemblée xam nga problème bi mooy dañu am assemblée boo xamante ni dafa équilibre. Assemblée boo xamante ni loi bi ñuy watee dafay neex président de la république. Assemblée bi nga xamante ni loi yoo xamante dañ ko waxtaane ci seen biir bureau, génn teg ko ci taabal ji wate lañ am. Du loi yoo xamante ni population bi ñoom ñoo ko d'accord ne lii nañu ko wateel. Réew mi, imam yi, umma islamique ñoo ne lii bëgguñu ko, buñ ci xaar président de la république su fekkente ne dañ fa nekkal askan wi. Mais su fekkente ne nag dafa am ñeneen ñu génn di wax yeneen i wax yu ñaaw yoo xamante ni dafay mel ni ñoom loi bi ñàkk gee wate ñoom moo gën ci ñoom, dañuy xaw a jaaxal. Beneen bi topp mooy gis nga ne bu yàggul dara yaa ngi dégg problème yi nga xamante ni amoon na ci réew mi, mu am ay jafe-jafe yu baree bari.
Mooy ban problème?
Bi mu demee assemblée, da nga dégg ne wax na ci wax ju am solo.
Kan moo fa dem?
Ah, Mamadou moo fa dem. Mamadou du jóg assemblée.
Mamadou amul base. Day wër rek.
Amul base politique.
Amul base politique.
Waaw, d'accord naa ak yow.
Fan mooy base am?
Benn ci man mi taxaw ak yow.
Ak fan?
Ah, Foo dem ci Sénégal laa la wax.
fu mu toj?
Foo dem ci Sénégal, soo laajtee Mamadou Diop Decroix doo laaj, doo réer. Ndax lan mooy nit ñi gëm nañ ko techniquement, gëm nañ ko ci xam-xamam, aussi itam gëm nañ ko ci jéng gi nga xam ne dañ koo jéng réew mi itam bëgg ñu jéngi ko. Réew mi dañ koo not, te noteel googu dafa war a jeex. Comme dafa war a jeex nag, il faut que ñu am ku mel ni Mamadou Diop Decroix. Ci xam-xamam, ci ab yaram, ci ak dalam, waaye ci fonk umma islamique bi yépp, ci di leen déglu aussi di leen waxtaane.
Loolu lépp nga wax, lan mooy solution bi léegi nag?
Solution comme.
Mamadou Diop Decroix.
Mooy ñu jox ko réew mi. Suñu demee élection 2024 ñu jox ko réew mi.
Ah bon?
Mu changé situation bi. Ndax réew mi dafa am problème quand même. Ndax kii la ñu yaakaaroon Ah, Moo tax ñu war koo jox réew mi.
Senghor la woon ba léegi de. Senghor la woon ba léegi.
Xam nga bu fekkente ne dañ ne woon Abdou Diouf, Ablaye Wade mag la, Abdou Diouf fi ne woon ñu jëlee ko ne Ablaye Wade mag la, nañ wut xale. Waa léegi bi ñu demee ba am xale, lii nu dugg pax mi nu dugg lépp moo ñu ci tàbbal. Muy président bii fi nekk nga xamante ni moom dafa waroon a jaamu soxla askan wi. Mais moom li mu def mooy dafa jël ay famille ak ay famille yu jabaram dénk leen réew mi, ñuy sàcc ay milliards, te réew mi am lu baree bari lu ci des. Nañ fexe ba jëlee ko ci loxoy xale yi delloo ko mag ñi. Man dama jàpp ne réew mi buñ ko bàyyee mu continuer ci nii ko Macky Sall yore, ñun ñëpp danañ yalwaani. Ndax li ñu waroon a jariñoo muy suñu pétrole, muy suñu gaz, muy suñu suuf si, tey mairie yi nga xam ne ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar, askan wi dañ leen a war a boycotter.
Foofu sax laa bëgg a ñëw.
Voilà, dañ leen a war a boycotter.
Non, xaaral ma wax la, mënuma d'accord fu Modou, parce que boo xoolee léegi xale yi tey ressources yi nga xam ñoom ñoo ne Sénégal.
Waaw.
Tey état bi day dem fu mel ni Kolda wala beneen pays, mu dem pétrole feeñ fa wala diamant feeñ fa.
Waaw.
Léegi ñu war ko exploiter, mais bu ñu xoolee jeunes ya fa nekk du ñu am compétence pour poste bi nga xam moom moo war a exploiter loolu, duñ ko am.
Waaw.
Mais loolu est-ce que rôle défaut, maanaam loolu lan erreur bi kan moo ko def?
Mais
est-ce que jotul na jeunes yi defe naa nag def ay demaat jàng, defaat ay formation, état bi jàppale leen?
Mais formation bi kan moo ko war a def? État ci war a jiitu.
Waaw, mais jeunes yi aussi war nañ jàng ba pare ñu def leen formation.
Mais jeunes yi li ñu jàng doyul.
Ok.
Sénégal li fi nekk ci ay diplomate nekkul fenn. Demal université boo mën a dem ci Sénégal, li fa nekk ci ay boromi xam-xam nekkul fenn.
Kon Touba gi am na ay.
Du jeex, du jeex.
Budget bi 800 000, 800 000 francs lañ leen di génneel de. Est-ce que loolu yoon la?
Mooy Moo tax nga xam ne état na mu war a njaaxaan nga mu war a tëdd tëddiwu ko.
C'est la deuxième ville du Sénégal. Non, mais Touba budget Touba war Porokhane 3 millions lañ leen di génne seen budget.
Waaw.
Touba c'est la deuxième ville du Sénégal, ñu leen di génne budget 800 000 francs.
Loolu fotu kan la?
Ah, mais commune bi la.
Ah non, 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 xam nga bul dugg ci, xam nga commune damaa bëggoon ñu teg ko ba ci kanam, ñu ñëw ci ñu wax ci président de la République. Xam nga damaa dégg benn ministre mu wax ne dañu war a defal suñu ndaw ñi formation. Ndax ëllëg pétrole bii ñëw, bu ëllëgee ñu mën koo jariñoo. Lu ko mooy ñeneen ñooy jógee ca àll ba jariñoo ko. Mais pétrole bi mu génneeg léegi, ñan lañ ciy tudd? Yan famille lañ ciy tudd? Yan famille la ñuy tudd ci pétrole bi?
Xam nga ko.
Non, xam dama lay.
Non, dama laa delloo question bi.
Ne bi pétrole bi commencé ak léegi, Boo xoolee bi ñu ko commencé ba léegi, benn famille dong lañ ciy tudd.
Wax ko rek. Mooy ñan?
Mooy président bi fi nekk ak njabootam. Képp lañ ciy tudd. Kon élargir luñ ko bañ sën yi mën koo jariñoo. Tey damaa jàpp ne état bi moo waroon a tànn fii ay xale, yóbbu leen bitim réew, ñu defal leen formation, ñooñu ñëwaat formé ñi ci dëkk bi.
Yéen dégguma leen ngeen wax ci pétrole, ban solution ngeen ci indi de?
Non, pétrole bi ñun liñ ci wax mooy moomeelu askan wi la.
Mooy?
Te jàpp nañ ne fii ak 2030 Sénégal war naa jóge ci situation bii mu nekk. Mooy fexe ba ku bëgg a lekk-lekk, ku bëgg a naan naan, ku bëgg a jëfal sa bopp jëfal sa bopp. Mais Sénégal dañu sonn. Xaadim, Sénégal yi moo gën a sonn fi mu toll nii. Ndax li tax Sénégal yi moo gën a sonn mooy tey dugal ci marché wu Touba bi, da nga gis nit ku yanu peel di wut lu mu yët ak njabootam, munu ko am. Da nga gis jigéen ju yendu ci marché bi ba ngoon, munu ko am.
Kan moo leen ko teg?
Mais état am na ci part de responsabilité.
Non, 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 xam nga ni liir na écrit, ku munta bind munta liir. Kooku noo koy jàppale? Xëy na.
Non, bind nañ ay procès. Procès yi moo baaxul. Projet DER bi ñu ko fi indee, Mais ñaata ñaata projet la jeune Touba yi bind?
Mais mbind mi baaxul.
Non, est-ce que mbind mi baaxul?
500 personnes lañ ci jëloon.
Est-ce que mbind mi baaxul?
Département non, déglu ma, 500 personnes lañ bindoon. 300 personnes lañ jël. Yi ci des dañ ne mbind mi baaxul.
Waaw, dañ leen rejeté.
Plateforme dañ ko rejeté.
Mais 300 personnes yi jël na nga xam ne yëpp ay apériste la.
Ah bon?
Maa la ko wax man moom.
Am nga source?
Non, lu leer. 300 personnes yi na nga xam ne ay apériste lañ, ay Benno Bokk Yaakaar lañ, ndax ñoom ñoo doon jël seeni nit di leen fa yóbbu.
Est-ce que waxoo waxu tiitaange ci élection bi? Parce que xam ne waa ji waa ji nee na gaynde guy nelaw, bu leen ko yeede, bàyyi leen ko mu nelaw.
Élection bi non, xam nga loolu mooy yëpp sa waa réew.
Est-ce que du leen baatrewaat?
Macky Sall yëpp waa réew mi taxul mu dem ba bitim réew di tëkku waa réew mi. Moom am na lu ko doy. Saa yu demee ba am lu mu war a wax réew mi, day génn dem extérieur wax ko fa. Kon xeeb na journaliste yu sénégalais yi, xeeb na borom xam-xam yi nekk sénégalais.
Ok.
Toujours lu muy wax da koy dem jéggi waxaan jéggaani waxe ko fa. Ma jàpp ne réew mi pour mu am développement, li ñuy jéggaani ci àll bi, li ñuy jéggaani ci àll bi faw ñu jëmbat ko ci biir réew mi. Am réew napp a koy doxal, napp gi yàqu na. Am réew mbay a koy doxal, mbay mi yàqu na.
Ok, gisoo sama cameraman bi sax mi ngi may signalé naan ma waxtu yi daanaka 5 minutes moo ci des.
Am réew sàmm a koy doxal, sàmm gi yàqu na.
Ñu ngi gërëm suñu bokk.
Waaye mais ñett yi nañ ko faram fàcce.
Waa léegi ñu ñëw ci wàllu mooy fan yi ci wàllu politique tuuti rek. Ñu ñëw ci si coow loolu am ci yenn charretier yi.
Waaw.
Mooy ci xaalis boobu ñu leen joxoon muy président conseil départemental bu Mbacké bi.
Non, du président de, moom la bëgg.
Waaw, moom la bëgg a nekk. Waaw, ok.
Mënagu koo nekk.
Xam naa yéen non moo tax tey nga may ok.
Waaw, si non, mënagu koo nekk. Non, mënul nekk président conseil départemental.
Kon moom la bëgg, d'accord.
Ndax dañ ko fal, dañ ko fal un conseiller.
Loolu may gërëm sama cameraman bi dina ma ko daggal parce que bu ma joxee waruma wax loolu, mais garaawul comme xaw nga ma orienté tuuti.
Waaw, merci. Non, peut-être xañ na sax da ngeen a xam nga rek.
Léegi acca ñëwal.
Waaw.
Non, faruñu. Léegi ñëwal foofu.
Waaw, xam nga Matar Diop dafa am lu mu waroon a régler ak askan wi ba pare.
Mooy lan?
Dañ ko fal mu nekk haut conseiller. Président fal ko mu nekk 5 ans. Amul bilan. Fii ci mairie bu Touba bi ñu faloon ko moom mu jiite commission jeunesse. Ba fii may wax ak yow, Matar mun laa wax lu mu def ci commission boobu.
Mais am na xale yu mu àndal de.
Waaw, mais xale yépp APR lañ nekk. Ah, benn xale boo xam ne da nga naan kii kat association diw wala daayira diw moo ko créé ba réew mi ak si ñu mu ànd ak Matar Diop amul. Dama bëgg nga déglu ma bu baax a baax. Dañ ko fal au conseiller 5 ans, defalul Touba dara. Fii ci mairie Touba bi, fii ci mairie Touba bi mu yore commission jeunesse.
Amul bilan pour yow.
Tey kon ndaw ñi topp Matar Diop di ko campagne, lan lañ ko war a campagne? Ma jàpp ne bu yoree conseil départemental lu ko raw mooy amaat. Matar mënul gagné Touba. Xamul tax mooy dafa yàgg ci keppaaru Moustapha Cissé Lo, wor ko, ànd ak moom ànd goo xamante ni ñëpp askan yëpp xam nañ ne kii du ko ñu war a fal ndax day wor. Nit nag bu dee wor, damay jàpp ne dañoo mat a teey ci ay mbiram. Surtout ndaw. Gis nga ñun waa Touba dafa am loo xam ne dañ ci war a dellusiwaat, mooy dañu war a xool ñi ñuy fal, ndax fal dafa garaaw. Ñun nag mën na noo folli waaye mënuñoo fal, ndax bu ñuy fal duñ tànn. Ku yorub xaalis la ñuy tànn mbaa ko baatam neex, ku yor ay waxam di wax. Kon dañu war a xool ni ñuy falee. Kan lañ war a fal? Mooy koo xam ne bu ëllëgee xiiful, xiifut d'abord. Beneen bi ci topp mooy marul, soxlawut alali askan te lu mu am dana ko bokk ak nit ñi.
Ceeb bi mu joxoon fan yii ak xaalis boobu loo ci wax?
Voilà, xam nga loolu mooy nit ñu sonn. Man dama jàpp ne sax loolu gàcce la ci état Sénégal. Lu toll ni ab candidat ñëw Touba di digge ceeb. Mais ñun ban problème lañ am ak ceeb ñun waa Touba? Buñ nee mbënd ñu ne ceeb, ak lakk ñu ne ci laa jëm.
Mais yéen borom saret la ko jox de.
Borom sareet yi, non, Touba gépp laay waxal.
Léegi gisoo sama cameraman mi ngi may def signaler waxtu bi, xam naa dañuy may presque ay 2 minutes yooyu nga développé tuuti pour ñu tëj.
Waaw, mais xam nga sareet yi dañu xamul seen bopp. Ñi ko def, ñi ko def.
Charretier yi quoi. Kon yow ci nga bokk de, ndax charretier yi nga dañu xamul seen bopp.
Non, man bokkuma ci. Non, ñi ko def. Kilifa yi nga xam ne ñoo ne ñooy kilifay sareet. Nangu de recevoir Matar Diop, mu leen di dikk 500 000 ak 2 tonnes ceeb, dañu xamul seen bopp. Xamul tax sareet yi 30 000 sareet ceeb ñoo nekk Touba. Commune bi rek sareet bu ne yaa ngi fay 1500.
Mais moom daf ne ñi ànd ak moom ñoom la woo. Mais boole wu ci ñi àndul ak moom.
Mais ñoom bi ñu def déclaration, 84 garage la ñu wax, 84 garage ci laa bokk, ci la keneen bokk.
Yéen àndu leen ak moom. Ah, mais dañ ne àndu leen ak moom.
Xam nga bu doon dañoo séparé daan ne ñun kat am nañ commission nangam ak commission nangam, commission yi leen jël, kon problème amul. Xam nga ñàkk fayda mooy fas yuy jar 1 million, fas yuy jar 700 000, ngay nangu nit ñëw di la jënd ci 500 000.
D'accord ci.
Non, d'accord ma ci.
Léegi loolu d'accord.
Ki niy fal, xanaa faluñu ko ngir réew mi, xanaa faluñu ko ngir bu ëllëgee mu liggéeyal département bi, xanaa faluñu ko ngir bu ëllëgee mu mën a dem lijjanti ay bailleurs de fonds ca kaw ñu mën a jàppale jeunesse su département bi, ba bu ëllëgee ñu mën a taxaw ba boom bu fi jógee ñoo ñu mën a falu. Xanaa ki niy fal tey waruñu koo mën a fal ngir jafe-jafe yi nga xam ne Touba am na ko ci wàllu sàmm, ci wàllu mbay, ci wàllu napp. Kooko wàcc sur le terrain ànd ko xoolal gerte gi ni ci gone yi sonne, gone yëpp perte nañ. Ñàkk a jënd jënd bu baax a tax.
Gerte gi nag baaxul.
Waaw, baax.
Buuse la moo tax état bàyyi ko ak ñoom.
Waa léegi comme état bàyyi na ko léegi, waa léegi état léegi day jël xaalisu askan wi nga xam ne dañoo xar mat lu nañu def ko ba ñàkk tooy xëpp dem jënde ko gerte, état bàyyi leen ko gerte gi yàqu.
État du jël xaalis buuse bi di ci def xaalisam.
Est-ce que loolu mooy yor am réew?
Waaw.
Dama ne borom sareet yi loolu laa bëgg a waxal. Ñii nekk ci seen kanam naan leen ñoo leen jiite, tanewuñ leen. Nit bu munta mobiliser waa këram, bu ñëwee di wax ci saw tur da ngay lànk. Matar Diop Daf leen a lor, ndax dana leen woon bu ñu àggee ba ci campagne bi dinaa leen jox xaalis. Mais tey campagne bi tey la ñaata fan? Ba léegi joxu leen dara. Kon ba pare li gën a garaaw mooy nga seeti aw askan wu toll noonu, 84 garage, 30 000 charretiers, 81 personnes yoo xam ne ay chef de garage lañ, nga ne leen danaa leen may 500 000 ak 2 tonnes ceeb, jaxase nga leen. Bu ñu amutoon daal dañuy xeex.
Looy tëjee?
Li may tëjee mooy di santaat Yàlla, di julli ci vraiment di sant, di wax ne militants yi nanu bañ a yàkkamti.
Ak militants yi,
Damay wax ne nag APR xaalisam bi mu yor di ko jox alalu réew mi la, kuñ ko jox na nga ko lekk, ndax ñoo ko moom. Mais bu ñu fàtte yi passé, buñ fàtte yi passé, réew mi doon na bëgg a tàkk te Macky Sall ko bëggoon a taal. Ci lan la ko bëggoon a taale? Muy bëgg nguur, te xamuñu fu ñu jëm li ci kanam, te ñu ngi war pare ay élection législative, te élection bii nii dañ ko war a xañ ba bu demee ci élection législative ñu xañ ko majorité ensemble. Loolu mooy dëgg. Ba liggéey loi buñ bëgg a jàlle ñu jàlle ko. Ñi ngi lay sant di la gërëm, di sant mbokk internet yépp, di sant suñu technicien bi ak mbooleem ñi nga xam ne di wax ne lu ci dëng nag ñu xam ne matadik doomu aadama la. Lu ci jubit ñu xam ne lu ñu doon bëgg la di nab nabi rek, di wax ne ñun AJ/PADS ca kanam ñi ngi liggéey liggéey boo xam ne bu demee ba ci élection législative danañ ko waxaat fi maag yow, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi lay gërëm Modou, maa ngi lay gërëm, di gërëm sama technique, sama cameraman bi, nekk nit ku baax, nit ku nekk nit ku disponible, koo xam vraiment ci taxawaayam bi, ci image yu normal yi nga xam moom lay dugal si internet bi.
Merci beaucoup.
Di leen sant bu baax a baax. Modou, ma lay gërëm.
Jërëjëf.
Ci taxawaay bi nga taxaw ci ni nga ko waxee mooy AJ/PADS, muy parti Mamadou Diop Decroix.
Na ko dagg, waaw.
Kon ma lay gërëm bu baax a baax, di la sant, dalaloon la fii ci Solution TV ci Guédé, ci wetu kër Sëñ Bass Abdou Khadre, ci émission bi ñuy wax li ci réew mi. Kon ñu leen di jox dig daje beneen mardi, incha Allah. Jërëjëf.
Merci beaucoup.